Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonenteem bu tedd ba, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant ci suñuy ñaari waajur, sant ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg, delloo suñu maam, maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma diggéen dem ba sama waaja, Yàlla Yàlla yokki leeram te tax ñu si barkeem. Noonu la ñuy ziare bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides Mbacké yaram, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd lool te mu ànd ak wér gu yaram. Dem nañ ba ci kër maam Sidi Ibrahima Fall, fekk fa sunu xalif bu tedd ba, sëñ Modou Mbenda Fall, Fall Ndiaga yaram, Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi lool ci barke maam bu tedd ba, maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Noonu la ñuy siyaaree bu baax a baax sunu site internet bi nga xamante ne ci lañ nekk, muy Jant bi TV. Baye Cheikh Dieng moo nekk ci caméra bi, ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam, di nuyu mboolem waa personnel bi rek, bu ñu ko tegee ci loxo sëñ Abdoulaye Samb mu ziaral ñi ñëpp. Mbokk yi, soxna May mun a jeeju, soppeeb Cheikh Amadou Fadal, soppeeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, moo nekk ci micro bi. Tey nag yéen a ngi ci suñu ëtt daara yi nga xamante ne moom lañ jagleel suñu jàngkatu xasaayit yi. Ñu ngi ciy dalal tey suñu jëwrin du sëñ Gora Mbaye Baye Fall, di rakk ci suñu baay, Baye Cheikh Diop Mbaye. Macha Allah, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm ci suñu site internet bi, di nuyu suñu jëwrin yi nga xam ne ñoom nga àndal nii. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna May, noo ngi lay ziare bu baax, di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak sëriñ Amdi Moodu Mbenn mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan mu yàgg fi lool. Di ziare Cheikh Alim Jenn moom Cheikh Issa Jenn, di xalifab sëñ Issa, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare nag xalifab Cheikh Ibrahima Mbeng, Serigne Sidi Mbeng, ak sama buntu ci borom Touba muy Serigne Mbacke Mbeng, Baye Fallou Mbengeen. Ñoo ngi koy ziare, di ziare sunu wayjur wi nga xam ne moom laa àndal, muy Serigne Bassirou Mbaye, di sama baay, di sama taawu baay, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba li ma yéene woon ci sama wayjur mottali ko ci moom. Di ziare itam Serigne Cheikh Diop Mbaye ak ahlu murit gépp rek, ak mboolem kuy yëkkati xasida te di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Gora Baye Fall, di nuyu bu baax a baax sunu kilifa bu tedd bee muy sëñ Bassirou Mbaye mi nga xam ne mooy seen xalifa tey, ndax taaw mooy xalif. Kon Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Fall ma déggen Demba. Tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Gora Mbaye xasaayit.
Waaw, sëñ Gora de moom ab donga la rek boo xam ni ndongal sëñ Tuubaa la, luy jàng xasida, yëngoom ak dalam yépp di xasaayit, nga xam ne amuñu benn bëgg ak benn yëngu bu dul xasaayit rek ak sëñ Tuubaa ak di dox ci yoon wi, te bëgg koo defee ni ko sëriñ bi bëggee, doonte manewu ko noonu, nu di ko jéeme noonu. Waaw, ñun daal ay taalibe lañ yoo xam dañuy nam na bi ci xasida yi, di ci góorgóorlu kéemtaay suñu kéemtulaay kàttan, di ci dabu ngërëmul sëriñ bi. Waaw, noonu daal mooy sëñ Gora.
Macha Allah, sëñ Gora Mbaye, ndax jaar nga ci daara?
Waaw, jaar naa ci daara.
Ci daara.
Jaar naa ci daara. Jàng alxuraan ba sori ci lool, wax dëgg Yàlla. Man sama yëngu ak sama dal lépp alxuraan ak xasida léeg la, ndax sama wayjur loolu la nampatal ci nun. Sunu kër ñëpp dañuy jàng xasida. Koo fa gis bu la leeree ni demagu daara rek, day tuut tànk boo xam ne matagut a dem daara. Waaye ku nekk sunu kër da nga jàng alxuraan, da nga jàng xasida, ndax kenn ku nekk la la sa wayjur bàyyee ndono la luy foor ci yow, te ñun loolu lañu sunu wayjur bàyyee, xasida ak alxuraan rek.
Maanaam ci wàllum xasaayit bi, ndax tey sëñ Gora Mbaye da nga dégg ne diw day jàng xasaayit rek nga bëgg koo doogu sóobu ci xasaayit yi, wala yow xasaayit da nga cey judd ak yooyu?
Waaw, man nag xasaayit bëgg naa ko lool lool lool, waaye nekkul ni damaa dégg kenn di ko jàng rek ma bëgg ko. Dafa dox ci sama deret. Ndax fi mu ne boo ma laajoon kañ nga tàmbalee jàng xasida, mënuma la ko wax. Guddi gi ma njëkk a fanaane jàpp ma ko, mënuma la ko wax. Man damaa judd fekk samay kilifa, samay maam, samay baay, samay mag, ñëpp di jàng xasida. Ma xàmmee ci loolu di ko def ni ñu koy defee rek. Nga xam ni bëgg gi ak ndono li moo ma ci ba.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay nasim.
Wallaay dëgg la. Tey bàyyi sëñ Gora Mbaye Baye Fall, tey buñ la doon laaj tey sa diggante ak jànkatu xasaayit yi, tey kan moo ci sa soppe ba ñu ne tey Gora Mbaye, tey buñ nee Gora Mbaye mii tey ñu ne moom diw mii lañ ko xamee ci jànkat yi?
Waaw, loolu de moom dinaa sawar ci tontu ci lool. Ndax man ñiy jàng xasida ñëpp a baax.
Wallaay.
Ñëpp laa bëgg, ñëpp laa amal ndenteel jàmm ak salaam, ñëpp samay am di jàmm lañ, samay wëllëre lañ. Waaye nag olof yi dañ naan ragal féete day xañe wërsëg, déedéet xañewut wërsëg, day tax nga ñàkk koo féeteel.
Wallaay.
Te Serigne Cheikh Diop Mbaye sama mag ju baax jooju laa féeteel ba ñëpp xam ma ak moom.
Ndeysaan.
Mooy sama star, mooy sama idole, mooy sama jëwrin, moom laa bëgg, mooy sama référence.
Wallaay ndeysaan.
Bañ naa ko ba ki ma njëkk a gis ci àddina muy sama taaw, moom laa ko tuddee.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Moom bi ma jógee ci daara ji rek, sama wajur daf ma koo mayoon ma féete ci moom.
Nga féete
Ba fii may waxee ak yow nii, ci ndigalam laa nekk.
Ndeysaan.
Lu ma def ci ay kàddoom laa ko dox, laa koy doxee, ci laa koy waxee. Bu ma woon léegi ni ma émission bu màgg, ma jóg ñibbi léegi.
Wallaay ndeysaan.
Kooku laa bëgg, mooy sama lépp.
Jar na.
Wallaay.
Maa ngi koy siyaar bu baax sunu baay Cheikh Diop Mbaye, ndax man jànkatu xasaayit yi samay baay lañu.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñëpp nag, baay Cheikh Diop Mbaye ak baay Xaadim ak ñëpp.
Wallaay.
Ndax Yàlla damaa boole woon ak Modou Galas Mbaye.
Wallaay ndeysaan.
Loolu tax man jànkat yëpp bàyyi laa leen di wax.
Wallaay ndeysaan.
Nga tuutee nga ñàkk tuutee ak ñëpp samay baay lañu.
Wallaay wallaay.
Macha Allah. Kon nag baay Cheikh Diop Mbaye, yàlla na Yàlla guddal fanam moom it.
Allahumma.
Bépp mbébét boo am ci moom rek, yàlla na nga ko yeggale.
Amiin.
Ci barke maam Sidi Ibrahima Fall.
Allahumma amiin.
Xanaa kon ñu bàyyi rek nga bàkkal ñu Cheikh Ibra, ndax daa mel ni jotaay moom jotaayu Baye Fall la.
Waaw.
Waaw, ñu bàkk rek jëm ci maam Sidi Ibrahima Fall Lamp.
Lahoori dan doona soxtin inda sarsara doona suqutin in sarsara gànnaar lahoori dan doona soxtin inda sarsara doona suqutin inda sarsara. Yàlla am di wa sukuri liman kulli bi sara lahoori dan doona sotin inda sarsara riliman kulli bi sara lahoori dan doona sopp Seex Ibra Faal hamdi wa sukuri liman la kulli bi sara la woori dan doon sootin inda sarsara riliman kulli bi sara la woori dan doon soo Bamba neena la woo sanaayi wareen waani bila sixate musxaadali min bani daymanan sara i ware bila sixate musxaadali min bani daymanan. Sëñ Bamba neena lilaayi kulli lada habaaru magrumatan minan talna wa fay jama man sara. Cheikh Aziz Fallo ay borom xayra faal jàmbaar nelaw na. Bamba neena lilaayi kulli lada abaaru magrumatan minan talna wa fay jama man sara. Aziz Mustafa Fall sama waaja nelaw na wa fay jama man. Bamba neena ina lesina ila sarsara xad xasado siyaaratin faaraxo daarayni yow sara. Ana soppey borom jumaaji ajama ajama man sa. Bamba neena ina lesina ila sarsara xad xasado siyaaratin faaraxo daarayni yow sara. Lay waaw waaw moonu goreel maam da moonu goreel daarayni. Waaw kay siyaaratin faaraxo daarayni yow sara. Siyaare leen borom jumaaji siyaaratin faaraxo daarayni yow sara.
Siyaaratin faaraxo
Ku ko siyaare faw dinga am ndam siyaaratin faaraxo daarayni yow sara.
Siyaaratin
Siyaare leeno borom jumaa ji siyaaratin faaraxo daare ni yow saara.
Siyaaratin faaraxo.
Ku ko siyaare faw dinga am ndam siyaaratin faaraxo daare ni yow saara.
Siyaaratin faaraxo.
Roxo daare ni yow saara. Waaw kay mooy maami Adama maamam lii la téere wax mooy maami Adama maamam wóor na Yàlla woo.
Mooy maami Adama.
Seyduna Muhammad Ya Rasulullah Adama maamam wóor na Rasulullah mooy maami Adama maamam lii la téere wax mooy maami Adama maamam wóor na Yàlla woo.
Lii la téere. Maami Adama. Mooy maami Adama.
Ya Rasulullah Ya Rasulullah mooy maami Adama Waaba wóor na Yàlla.
Lii la téere. Adama.
Ndeysaan yonen du ànd ak cangaay nen du belbeli far ku sopp njol Maka doo dem naari Yàlla woo.
Yonen lu la
Ah waaw lay lay la la ku sopp njol Maka doo dem naari ya Rasulullah ku sopp njol Maka doo dem Naari Yàlla woo.
Doo dem. Sopp njol Maka.
Xayrul anbiya Xayrul anbiya ku sopp njol Maka doo dem Naari Yàlla woo.
Ay naari Yàlla. Doo dem. Sopp njol Maka.
Njol Maka doo dem naari Yàlla. Addi Seex Xaadim.
Macha Allah, macha Allah. Mi ngi mel ni Baye Cheikh Diop Mbaye moo yëkkati de. Yàlla Yàlla wéral baat bi ci barke Seydina Mohamed. Fi nga daanalee sax daa am solo ndax kenn ku ne xam na ne ñu ci weer wu tedd bi. Alaaji yeeg ajaratu yeeg ñëpp a ngi bayti laay.
Wallaay wallaay.
Waaw, ñu ngi nuyu sëñ Gora Dioum nga xam ne moom it macha Allah borom wéy bu neex bi nga xam ne ren daa aji.
Wallaay ndeysaan. Wallaay sama jarbaat la.
Ñoo ngi koy siyaar. Ah, sa jarbaat la.
Wallaay sama Wallaay wallaay ndeysaan.
Sëñ Gora ku baax la, sama xarit la. Ñoo ngi koy siyaar bu baax foofu ca Màkka moom it.
Wallaay wallaay.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Tey buñ la doon laaj sa digganteeg Baye Cheikh Diop Mbaye, tey ni nga ko royee nii ba boo yëkkatee sax ñu yaakaar ni moom la, loolu nu mu lay def?
Waaw, loolu de moom xanaa am ci mbégte rek, am ci mbégte ndax Sëñ Blaat dañu woon nit gënewut moroomam lu toll ni mu bëgg ko te yëgu ko. Te su ma ko bëggoon te yëgu ma wala bàyyiwuma xel dana metti ci man lool. Waaye doon na jëmm joo xam ne ci man may na ma yu baree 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 bari ci boppam. Bari na loo xam ni ay kilifa ñoo xam ne ay kilifa lan, bari nañ lu ñu bëgg ci moom du ñu ko am, ci man la ñuy jaar ngir am ko, ngir daraja ak cër bu ma may ci boppam. Waaw, waaye loolu nag mooy li ma la wax, su ma ko bëggoon te yëguma ba may ma loolu ci boppam day metti. Waaye nit la koo xam ne sañ naa ci moom lu ne, ooma ci moom frontière, te loolu moom moo ma ko may ci boppam. Ku daal doon na koo xam ci man ku sori la ci man. Sëñ Tuubaa daal laa koy bàyyil tey ñaan mu yàgg fi.
Wallaay, allahumma amiin.
Wallaay wallaay.
Amiin yaa rabbi. Du ko dem bu tuddee ko doom moom. Wax dëgg Yàlla kooku moom am nga ci moom cofeel.
Wallaay wallaay.
Macha Allah.
Wallaay.
Ndax sa digganteeg sa moromu jàngkat yi, relation boobu noonu am na comme tey magum xasaayit yi tey buñ tuddee ko ci mel ni Baye Fallou Ndiaye, Baye ak saa ak ñooñu, ndax am nga ak ñoom relation boobu noonu?
Waa, ñoom ñëpp samay mag lan. Samay mag lanu ndax li waral loolu mooy cër bi ma jox Serigne Cheikh Diop Mbaye laa leen jox.
Nga leen delloo.
Bët bi ma Serigne Cheikh Diop Mbaye di xool ñoom moom la ñu may xool.
Ndeysaan.
Serigne Jàkk saa Sàmb day toog ba ci yàgg mu woo ma këram, ñëw ñu jataay toog naana doo kafe waxtaani sëñ bi.
Ndeysaan.
Sëñ Mara Seck noonu. Sëñ Ousmane Diouf sama dooma. Sëñ Góora Diouf moom ko doon wax sama jarbaat la. Maanaam ñu baree baree bari daal bu ma ko doon lim, sëñ Xaadim Kebe sama mag la, sama xarit la.
Baye Xaadim waaw.
Sëñ Xaadim Gueye noonu lañ mel, sama mag la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Dem na ba moom sama mag yi bàyyi tuddante na ak way juróom doom.
Moom Baye Xaadim Gueye.
Waaw, moom sëñ Xaadim Gueye.
Ndeysaan.
Sëñ Abdoulaye Diouf démb rek maag doomam ñoo bokk nekk. Muy sëñ Mourtala muy sama doom di sama xarit.
Ndeysaan.
Moom muy sama mag. Sëñ Ousmane Mbaye kenn lanu te sëñ Ousmane sama maga. Ñoom ñooñu ñëpp daal cër bi sëñ Cheikh am ci man lañ am ci man.
Lañ am ci yow.
Yàlla daa dogal ma féete kee, waaye nag ñoom cër bi ñu war a am ci man yëpp am ko ci man, te fu ñu dajeeg man wan ma ni Yow suñu rakk nga. Sëñ Moustapha Seck ak ñoom ñëpp jàmm jooju laa am ak ñoom.
Wallaay ndeysaan. Nga am ak ñoom.
Wallaay.
Sëñ Dame Fall doon na wax naan ne ku sa baay baax rek dangay sonn, waaye kon it ku sa mag baax ku ne rek, ah, foo jaar dangay baax rek.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan.
Macha allah, yal na Yàlla dëgëral ànd bi rek.
Amin amin amin.
Tey à part loolu, tey ndax di ngay faral di am ay programme yoo xam ne dangay génn, maanaam di dem ay Kaolack, ay Gambie, wala nga génn sax beneen, di ngay faral di am programme yooyu?
Waaw. Waaw, lu baree bari foofu nga tudd nag moom sama réew la.
Gambie.
Gambie dama fay dem lu baree bari. Gambie, Mauritanie, Burkina Faso, yooyu ay Guinée, yooyu dama fay dem lu baree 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 bare bari.
Lu bare bare, wax nga dëgg, wax nga.
Waaw, bari na réewu Afrique yoo xam ne dama fay dem, te bu ma ci demee xasida yi rek ñoo fa yóbbu.
Ñoo la fay yóbbu.
Ci biir réew mi itam li tolloog sama wërsëg ma war koo jàng maa ngi koy jàng.
Yaa ngi koy jàng.
Wax dëgg Yàlla, li tolloog sama wërsëg ma war koo jàng maa ngi koy jàng. Maa ngi ciy sant Sëñ Tuubaa daal, ndax bëgg na maa àgg fa nu àgg ñoom, waaye sama morom amin amin, sama morom yi nga xam ne ñoom laa maaseel, samay wóllëre leen di samay xarit, waaye ñeewuma ci kenn, ndax ku ne la nga tollool muy sa wërsëg yaa ngi koy jàng.
Wallaay ndeysaan. Yàlla na nga fa àgg. Yaa ngi koy jël ndeysaan.
Waaye Sëñ Tuubaa itam nag fàttewuma.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fàttewuma, maa ngi jàng bu baax a baax a baax, ndax waaw, ndax goruma yettuma te sama lépp ci xasida laa koy def.
Macha allah, yal na yokk. Ndeysaan.
Wallaay
Maanaam da nga féetewoo ak xasaayit yi daal.
waaw, xasida yi rek laa féeteel.
Macha allah.
Loolu nag boo ko waxee goruma yettuma, day jàpp ni mën nañoo jàpp ni sax dangaa bàyyi sa lépp wéer ko ci xasida yi. Xasida yi àttan na lépp, waaye jàng naa métier 10 at muy métier am ñaw, mën naa ko lool macha allah.
Sa yër bi.
Waaye sama baay dani ma yow loo am ci xasida nga koy am, ci ngay tedd. Ma xam ni ci laay tedd, ma ba lépp jàpp ci.
Wallaay wallaay, ñaanu kilifa la.
Waaye Serigne Cheikh Diop Mbaye it ñëw jàngal si ma ca sama kër, ni ma loo jàpp ba ko ndax ci xasida ngay tedd. Te moom mi ma ko wax seetaanu ma ci, ma ciy jàppale zaahiran wa baatinan.
Wallaay ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa itam seetaanu ma ci, moo tax ma xam ni sama lépp ci la ne ma féete.
Benn yoon. Ndeysaan.
Wallaay.
Ndax sëñ Gora tey kuréelu axlu xasaayit yi ndax yaa ngi ci comme kuréel goo xam ne tey comme mooy bu naafi bi nga xamante ne moom la Baye Xaadim Gueye jiite, ndax yaa ngi dem ci réunion yeeg yooyu?
Waaw, mooy bu naafi xam nga dafa bari ay sellir, waaye sellir bi nga xam moo féete ca ñun boor bii ñu dëkkee maa nga ca. Pencum xasida yi maa ngi ci, Tuubaa xasaayit social maa ngi ci. Lu ndaw yi xasida yi di def daal, ñi nga xam maa ngi ñoom a maase jamono, maa ngi ci ànd ak ñoom.
Yéen a maase génération.
Maa ngi ci ànd ak ñoom, ndax nit ki lu muy ne di ca dox da cay jëmbat fu la ku ko ca fekk xam ni kii lii mu bëgg yitteel na ko.
Macha allah. Macha allah. Wax nga dëgg. Tax tey sa digganteeg say soppe, ndax tey yaa ngi dem lanteeg sa soppe yi, tey sa soppe yi tey ku ci am bis ñu ne sëñ Gora mooy ñëw taxawu tey soppeem bi, moo koy jàngal ñaanal ko mu sëyi, wala moo koy jàngal ñaanal ko soxna si agsi na, ndax yaa ngi jëm defalanteeg loolu say soppe?
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi demlante ak ñoom, maa ngi dikkalante ak ñoom, ndax ñoom seetaanuñ ma ci dara. Ñoom ñi nga xam ne dañ ñoo bëgg ngir Sëñ Tuubaa xasida yi, seetaanuñu ci lenn.
Wallaay.
Moo tax lépp loo xam ne ñoom dañ caa nekk rek, ñun dañuy volontaire nekk ci loolu.
Nekk ci loolu.
Ngir xasida yii ñu nekk, am na ñum ñor, am na ñum yitteel, waaye am na ñeneen ñoo xam ne safaan baa leen ñor, te ñi leen ca sopp bëgg leen ca, ña nga leen di dooleel di leen jàppale.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñun lii ñu nekk, ku ñu ci bëgg rek, luy sa yitte day sunu yitte, luy sa bëgg-bëgg day sunu bëgg-bëgg, ngir dinañu biir ni yow doo bëgg lu dul bëggu sëñ bi.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, loolu moo tax ñoom amuñu seen fay. Soppe yi fu ñu àgg ñoom la, ku ñu bàyyi xel ñoom la, ku ñu jàpp ñoom la.
Soppe yi.
Ndax képp koo xam ne tàntoon nga wala ñu tàntal la nga war a jàng te kenn dégluwu la, wala benn soppe ñëwut ci yow, boo ko wanewul ci nit ñi dina am lu mu def ci sa xol. Kon nag dañuy sant Sëñ Tuubaa ci ñoom ba fu ñu nekk ñu fekk ñu fa. Moo tax ñoom it luñ ne rek ñun dañ ci ne.
Wallaay ndeysaan. War na de.
Wallaay
Nan ko wér na de. Kon daal maanaam su ma la déggee daal yaa ngi dem lanteeg soppe yi bu baax a baax a baax.
maa ngi dem lente ak ñoom, maa ngi dikk lente ak ñoom, maa ngi yëkkateendoo ak ñoom, maa ngi dóorandoo ak ñoom.
Dikkalanteeg ñoom. Sa moroomu jàngkatu xasaayit yi nag, ñi nga xam ne ñoom nga maaseel génération, comme ku ci am bis tey ñu ne comme par exemple Elimane Fall mii daa am bis, wala sëñ Talla Sarr mii daa am bis, nga ne xaaral ma dem yendoog moom, kii ko daal sagal ko ngir xasaayit yi, ndax loolu tamit yaa ngi ciy dem ak a dikk?
Loolu moom ci laa dëkk. Ndax ñi nga xam ne maa ngi ñoom a maase, maanaam bis bu Yàlla sàkk man ak ñoom ñooy nekk ba ñuy julli fajar ñuy doog a tàqalikoo bis bu Yàlla sàkk. Sëñ Talla Sarr moomu bi nga ko invité fii sama kër la war na yendu si.
Bis bu Yàlla.
Bi sama soxna waree ñëw man dafa tëj këram une semaine nekk sama kër.
Wallaay ndeysaan.
Sama xew la def lu ma mës a gis mu def ko ci àddina. Nekk ci ay mbana di tibbantee ka yàq ak i baas sama xew.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Moom itam sama diggante moom noonu la demee, lu mu xew la damay tëj sama kër dem. Sëñ Mbàkke Jóob bu see xaw ga, ñoom sëñ Góora Mbaay Farbot, Jànkat sëñ Alaaji Ale Seck, jànkati xasida yi nga xam ne maa ngi ñoom a maase jamono ñu nekk ci dëkk bi.
Dem macha allah.
Ñoom ñooñu ñëpp dañuy demlante di dikkalante, ñuy suñuy nawle, ñuy jëflante. Di demante, di solante yére, di naanante café Touba, di waxtaanante sëñ bi. Ñun benn lañ, on est ensemble, ñun ñëpp ñoo bokk ak bëgg, ñooy bokk di nekk ak ñi nga xam ne ñoom laay nekkandool.
Macha allah. Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Ñii may àndal ci xasida yi, bis bu Yàlla sàkk ñooy nekk,
Voilà, sa ñi nga xamante ne ñoom la la sëriñ bi booleel, seen diggante ak ñoom
bis bu Yàlla sàkk ñooy nekk. Ñoom amuñ ñoom xaar ma ñoom, ñun ñooy ñoom, ñooy ñun, ñooy ñoom, ñooy ñun.
ay mag a rakk ngeen.
Ibrahima mii démb ñu ngi tàqalikoo 1h du matin.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou mii ñoo dëkk, du ñuy tàqalikoo, ñun ñooy bokk jataay ndax ñoo bokk bëgg.
Wallaay.
Feneen fu ñu fréquenté rek mën naa am ñu waxtaanee fa leneen lu génn xasida yi mbaa sëñ bi, te ñun bëgguñoo jataay ci loolu. Ci li nu bëgg di ci dox rek ci la ñuy nekk saa su ne. Moo tax bis bu Yàlla sàkk ñun ñii di ànd ci ak xasida yi ak sunu nawle yi nga xam ne ñooy jàng xasida, kon ñun ñooy bokk di nekk saa su ne, saa su ne, saa su ne ñooy nekk.
Wallaay. Wallaay ndeysaan. Macha allah. Ko macha allah, loolu am na solo. Tey ñu ne kon sëñ Gora Mbaye mii tey jàngkat la. Loolu say mbokk tey noonu fierté boobu nan lañ koy dundee tey? Man de bëgg naa am mag boo xam ne day jàng xasaay bu ma mën a tiital, yëkkati samay mbagg, ñu ne sëñ Gora Mbaye mii sa mag la, day jàng xasaayit ak jàngum xasaayit ni mel, ni mu neexee ci xol.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay.
Loolu sa mbégte moomu nan la ko sa famille di dundee ak yow?
Waaw, xanaa bég ci lool rek, ndax waxoon naa la léegi ni la sëñ Basiru mi mooy sama taawu baay, du ma yónni sax, te taawam li ma ko màggee bariwul, te moom du ma yónni, su may nelaw du ma yee.
Ndeysaan.
Loolu nag sama wayjur moo ko jëmbatoon ca kër ga. Moo tax mbégte moom dañ ñoom ci sama jëmm dañ ciy sant sëñ Tuubaa, waaye mbégte moom sëñ Tuubaa da leen koo defaloon ñu béggoon ci ban juddoo. Moo tax mbégte moom daa sax ci ñoom, ndax suñu kër day ëttu xasida, ku fa juddoo rek da ngay jàng xasida.
Da ngay jàng xasida.
Moo tax mbégte moom daa saxoon ci ñoom, waaye man dañoo sant sëñ Tuubaa ci man.
Wallaay ndeysaan.
Liñ sant sëñ Tuubaa ci man mooy ñoom fi ñu tegoon seeni tànk bi ma ñëwee dama koo moyut, moo tax.
Wallaay ndeysaan, maanaam dangaa wàccul yoon bi.
Waaw, dama koo moyut, moo tax ñu sant ci.
Macha allah, jëfi murit la.
Wallaay.
Wallaay, xaaral ñu jox suñu baay Basiiru.
Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Sa Diène, barke Cheikh Ibrahima Mbengue, barke sëñ Modou Khady. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di bég lool ci jataay bi, ndax jataay bi noonu moom rek lan xam, ñun xamuñu lu dul xasaayit. Kon dañuy ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Noonu lan koy ñaanale Sëriñ Modou Mbenda ak sëriñ Cheikh Alim Diène ak sëriñ Sidi mi nga xam ni mooy sunu buntu ci sëñ Touba, di doomi Cheikh Ibrahima Mbengue. Noonu lañ koy ñaanale sëriñ Mbacke Baye Fall sunu wasila. Noonu la ñuy ñaanale njabootu Cheikh Ibrahima gépp ñu yàgg fi lool te wér. Kontaan lool nag te mu ànd ak mbégte, ndaxte lii doon na loo xam ne nii wax dëgg Yàlla bu fekkoon ne lu nuy miis la dañ naan miis nañ ko, waaye sëriñ bi kenn du ko miis, kenn du ko miis. Bis bu set bala nga ciy jariñu day gën a bees ci yow, di gën a neex ci yow. Noonu rek la demee. Lim la wax léegi nii noonu la demee. Ndax dañuy ñaanal sëriñ Njoogu Mbaay mu yàgg fi lool te wér, ak sëriñ Cheikh Mbaay ak sëriñ Maxtaar, ndaxte ñooñu du ñu jiitu Alaaji Cheikh Diop Mbaay ci xasida yi. Ci lu jiitu loolu sunuy baay lan naan fekk nuy jàng. Kon bu fekkee ne sunuy baay dañ daan yëkkati xasaayit ba sunu kilifa yooyu ñëw di yëkkati xasaayit, dañ koy santewaat sëñ Tuubaa. Moom mii nag lii mu la wax léegi nii mooy li nekk, ndax moom man duma ko yónni, duma ko yee, duma ko sonal, waaye loolu jëmmi sëñ Tuubaa ak xasaayit yi képp laay xool ci moom, moo tax ma koy dund. Waaye moom ak Sëñ Basiiru mii tamit li leen war ci sama jëmm ji lépp ñu ngi ci. Léegi nii rek bi may ñëw laa mujjee dégganteeg sëriñ Maxtaar Mbaay, ca kooku moo jàngal sëriñ Cheikh Diop Mbaay am njàng. Mu ne ma àndal ak gone yi kon te gunge leen, kon lu ñuy def ci ndigal lañ koy def. Ni ma maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa nu dem te am ndam. Kon kooku bu dee sunu kilifa wax loolu rek, loolu ëmb na lépp. Sunu xol sedd na, sunu yaakaar dolliku na. Cheikh Ibrahima mii moom toog noonu ci sa wet, moom it sunu jarbaat la, di sunu doom. Kon lépp sotti ceeg def la. Sëñ Fàllu mii di sunu doom, di sunu jarbaat moom it. Nga xam ne kon dama la naan ñun sunu askan ak sunu famille xamuñu lenn lu dul xasaayit, te gone yi yaru nan, bëgg nañ sëñ Tuubaa te jàpp nañ ko te boole wuñ ko lenn. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sunu baay, Baay Basiiru Mbaay, yow it kàddu yi mat na, matale na. Yal na Yàlla guddal sa fan, may la fan wu gudd te mu ànd ak wér, ba sa rakk yi nga xam ne ñoo ne ci yoon bi, bépp yéene bu ñu am ci yow yàlla nañ ko eggali ci barkeeb xasaayit, ci barkeeb Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Kon xam naa sëñ Gora lan lay bàyyi rek nga yëkkatiwaat tuuti rek, waaw, ñu bégalante rek ci xasaayit yi incha allah.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Awaaw. Ilala. Yàlla bil Mustafa sindidi Yàlla
bi xalilika
Ibrahima Yàlla.
Sëriñ Bamba nee na yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Yàlla bil Mustafa sindidi Yàlla
Sindidi ñëw na, sindidi ñëw na wa bi xalilika Ibrahima yàlla. Maam Bamba nee na waa bi kalimika mu saasalin xadirin waa bi suwaay bin wa Ismaila yàlla. Sëñ Fallu Mbàkke gaaña mu àndaloon ñooñe gañe na Ismaila yàlla. Sëriñ Bamba nee na waa bi kalimika mu saasalin xadirin waa bi suwaay bin wa Ismaila yàlla.
Suleymaan nooyin Yunus
Ay bin wa Ismaila yàlla. Mam Bamba nee na waa bi Suleymaan Il Yunus al yazain wa Zakariya aya oda yàlla.
Awaaw.
Suleymaan ñëw na jox na Bamba moom darajaam yaa oda Haruna raamal na yonen Haruna Yusuf Yaasin wa Hadamada uda wasar kifri isalu ta yàlla.
Wa Zakariya Yusuf Yasin wa
Adama Daawuda sil kifli saluta Haruna raamal na yonen Haruna Yusuf Yaasin wa Adama Uda wasar kifli isaluta yàlla.
Yàlla. Ila Haruna
Yusuf Adama Daawuda wasil kifli saluta yàlla. Sëriñ Bamba nee na waa Yusufin wa bil aqin wa xayrimo lan biyaayin waraslin laka yàlla.
Ana Yusuf
Seex Ibra Faal moo ma
wasil
lin laka ya soppu Seex Rayma Faal wa Yusufin wa bil aqin wa xayrimo min lan biyaahin waraslin laka yàlla.
Wa Yusuf
Seex borom yenne Seex sa jàmbaar la in waraslin laka ya maam Seex borom ngaar waa bil malaayiki tur ran summa safwati Jibril summa bi la yàlla.
Wa bi malaikatu
Ikitur ala safwati bi la nanu Bamba neena wasaay bi nafis rafil abidiyar waxil xalaayiq azrail yàlla.
ila summa Wa sahibil nafxi.
وفي الأخابد وإلى خلائق
Azra abidi orafile Mam Bamba yanu moom wasaay bi nafis rafil abidiyar waxil xalaayiqi asra ila Yàlla.
لا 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 وصاحب النفس وفي الأخابد وإلى خلائق
Asra ila Mam Bamba yanu moom wa bi sabatisum mal hawli ya iman wal hamilina min al akhbari Yàlla.
لا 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 وبصابة والأولياء ولا ملين من بري الله
Bati summal ya iman al akhbari Yàlla. Seex Ibra Faal la baax waa bi siddiqi wa bil faruqi summa bisil nurayni summa basiwtayni Yàlla.
لا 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 وبي صديق وبي فاروق ثم نورين ثم أبي
Faruqi summa bisil ma basiwtayni Yàlla. Mam Bamba yannu moom bi malikin silmasa ya safi ya bi hanifatil ahmad al mahmud Yàlla.
لا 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 وبي صديق وبي فاروق ثم بسي نورين ثم أبي
Faroxe summa bisil ma bisiwtayni Yàlla. Sëriñ Bamba yannu moom bi malikin silmasa ya safi ya habi hanifatil ahmad al mahmud Yàlla.
لا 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 مالك سلمسا يا صافي أنيفة أحمد
Silmasa ya ya be ahmad al mahmud Yàlla.
يا الله
Bi malikin silmasa ya safi ya be anni fatil ahmad al mahmud Yàlla.
لا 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 أو
Silmasa ya safe ya be anni fate amala ya Allah. Waaw waaw, yow de moom
Naka damaa ñëw bind ci sa soppe.
yow yaa ngi ñu no far.
Ah, Cheikh Amadou Fadal bi moom sànq moom tubaarkàlla macha allah. May naa ko soppee sëñ Fall yëpp.
Wallaay wallaay ndeysaan ndeysaan
Ma jiital ci sama baay nag, Baay Moodu. Moom sëñ Fall maa ngi koy siyaar bu baax a baax ci sëñ Fall mi.
wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax programme yi xam nga des fois jàngkat yi dañuy daj coono. Des fois nit woo la waxanteeg yow wala avance du la avance wala mu jàng loola ba pare na meles, ndax yooyu dañ koy faral di dund ci bâche.
Waaw, njàng mi nag moom jànkonte naa ci lu ne.
Wallaay.
Lu ne jànkonteel nañ ko ci. Ndax nit li nga xam ne ci lay yëngu, ci lay am ay rëq-rëq. Waaye nag yooyu yëpp danga koy def ak cant sëriñ bi rek. Ndax booy tàmbalee lu ne dina am.
Wallaay.
Nit dina la woo bëgg la am ci yow yéene te du man du jekku jamono. Nit dina la bëgg ngir woo la nga ñëw mu wan nit ñi ni kii sama nit la. Wooye la noo xam ni nam ko bëggee du ko ni ma ne nga ñëw ba àgg defal ko li nga bëgg ba xolam sedd. Du am man-manu def la war ci yow mu rocc ko dem.
Wallaay yolleeku.
Yooyu day am. Waaye nag dem nañ ba toll ci foo xam ni waaw buñ ciy jóg ci lu leer naññ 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 lañ ciy jóge.
Wallaay am nga fulla sax.
Waaw, ndax Sëñ Murtala mu Sëñ Tuubaa dañu woon ku ko bëgg te yorul dara na ngeen ko ko defal te Sëñ Tuubaa rek tax.
Wallaay wallaay.
Ku yor lu ni gàññi bëgg ko te koy puukare woo na leen jaral ngeen bañ ko koo defal te am sëñ bi.
Waaw waaw. Tey sa digganteeg sëriñ bi tey buñ la si doon laaj booy jàng yëg-yëg bi ngay am ci sëriñ bi.
Amin amin. Ah, loolu de moom doy na waar moom. Waaw, loolu moom doy na waar lool lool. Li waral mu doy waar mooy ñun benn bët lañ am, Sëñ Tuubaa lañ ko xool.
Wallaay.
Ndax moo ne woon ñii di jàng xasida yi samay doomi xol lañ, wala du xal bi dafa am wala du sul bi am. Muy doom yi nga xam sa doomi deret lan ak sa doomi xol. Te ñun ca doomi xol yi lañ bokk.
Wallaay.
Te defaluñ Sëñ Tuubaa lu jar mu def ñu doomi xolam. Waaye nag lim ne woon karaamatu xatti yedd yi, mbindum loxoom mooy karaamam. Xañ na nekk giñ ci nekk di ci nam na bi ci la ñu bëgg a dimbalee rek. Waaw, moo tax sama pas-pas ci sëriñ bi moom ak fi ma ko teg ak fi ma toll ci moom Du sax lu may mën a sori.
Wallaay.
Waaw, du lu may mën a sori ngir man yi waroon ci man yëpp ma waroon di ko def. Sëñ Tuubaa moo ma ko teggil.
Wallaay.
Keneen ku ma ko mënaloon ku dul moom, man doo ma ko teggil.
Wallaay ndeysaan.
Mbaa sab taaw nga koy jox, te sëñ bi ñëpp la ko maasale.
Wallaay wallaay.
Mboolem koy jàng xasida, li nga xam ne moom la la sëñ Tuubaa mënoon, bu ko kenn yoroon ab taawam la koy jox. Te sëñ Tuubaa ñun ñëpp la ko maasale.
Wallaay.
Te bim ñu koy maasale am nay doom.
Maanaam nit ñi cër giñ leen jox ak fonk giñ leen fonk. Man de fa ma gis jàngatu xasaay dama man day mel ni dama gis loo xam ne daal lu kéemtaane.
Wallaay. Wallaay, loolu sëriñ bi la. Xam nga sëriñ bi defaram yemul ak leen, te borom Tuubaa lu mu defar du yàqu mukk.
Wallaay.
Léeg-léeg sax nga gis ci koo xam ni du ak ñàkk xam, du ak rëy, du yëg boppam. Waaye ni ko sëñ bi duyee ak ni ko sëñ bi def mooy ëpp ci moom ba dootu xam ni mu war a doxee sax taalibe sëriñ bi.
Wallaay.
Day jàpp ni lépp moom, fekk ni nu sëñ bi def na loola nag doonut ak réer wala ak yëg sa bopp wala diis, ñàkk xam la. Sëñ bi moo lay def noo xam da ngay jàpp ni yow lépp yow a, fekk lépp sëriñ bi la. Léeg-léeg damaa mas a sol benn yére nii rek bu gàtt, lii wax ji moo waral ma wax la lii di la leeral.
Wallaay.
Benn yére bu gàtt, fekk sama wëla réew bàyyi ci jumaay si xaw gi mu toog. Ma ñëw di dox romb ko, mu daal ne ma xanaa kii du góor a? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yaa yow war xasida yi, yaa ñàkk xam li la sa waajur liggéeyal ci xasida yi ak fi leen sëñ Tuubaa teg.
Wallaay wallaay ndeysaan ndeysaan.
Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma yow war ngaa sol tubéy ju gàtt ji di génn.
Wallaay ndeysaan.
Ci loolu laa jógee ba fii may waxee yow, sama biir kër sax du ma fa sol lu gàtt.
Wallaay mooy man. Rus naa ko sax.
Sama biir kër sax du ma fa sol lu gàtt. Lu mbooloo bari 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 ak lu ay nit néew néew néew, loolu dama ko jombale sama bopp ngir li sëñ bi def ci ñun.
Wallaay. Wallaay.
Ndax sama waajur sëñ Abdou Mbaye da daan wax, sama doom yi di jàng xasida, seen soxna yi bu nu xamoon tuyaaba ji nekk ci lii ñu leen di defal, jàngi xasida ba ñëw mbubb mi nga sol ñaq saf sàpp xasaayit, sa borom kër ni la fóotal ma ko, da ngaa waroon bala nga koo xooj ci paan di ko fóot nga génne xaalis fay ko ba pare, ndax andil na la ñaqu sëñ Tuubaa, ndax ñaqu sëñ Tuubaa mooy xasida.
Wallaay. Wallaay ndeysaan. Terale ko ko.
Waaw, moo tax léeg-léeg sëñ bi def la noo xam daal da ngay jàpp ni yow te du yow.
Terale ko ko. Wallaay ndeysaan.
Moo tax Mbàkke dañuy ñaan Yàlla fayal ñu ko rek, ndax moo nu mën a lépp.
Allahumma amin. Amin yaa rabbal aalamiina.
Wallaay wallaay.
Allahumma amin. Macha allah, cameraman baa ngi signalé na xaaj na de. Macha allah. Ba léegi dañuy ñëw ci njàng bi rek. Tey Gora Mbaye, tey boo yëkkatee rek mu neex. Macha allah, nga nekk bokk ci famille boo xam ne famille référence la ñu.
Waa, am ci mbégte rek ak di ma yóbbu ci àll bu sori, ndax li sëñ Bass wax léegi bi may ñëw léegi, maa ngi jokkoo sëñ Maxtaar Mbaye. Te nii ma def ci sëriñ Cheikh Diop Mbaye, moom la sëñ Cheikh Diop Mbaye daan def ci sëñ Maxtaar. Mësta am benn jëwriñ.
Wallaay.
Sëñ Maxtaar ay jëwriñam mooy léppam. Man sëriñ Cheikh Diop Mbaye 15 at laa ko aw. Ba fii may waxee yow ni ci moom laa ne.
Wallaay.
Sëriñ Soye bu léegi leen jokkoo Mbaye mu baax moom jokkoo bu yàgg, ñuy samay mag waaye nag ñu nawloo ma. Moo tax ñun sunu lépp xasida la. Àll boobu may def ak mbégte mi may def sori na ci man sori goo xam ne mënuma ko wax, ndax man su ma judduwul woon ci dereti xasida, judduwuma ci askanu xasida, fu xasida nekk dinaa ko wàlli yaani,
Nga wëri ko wallaay, barki Sëñ Tuubaa.
fu mu nekk dinaa ko wëri, ndax moom laa bëgg.
Wallaay.
Waaye nag li ma sant sëñ Tuubaa mooy bi mu ko defee ci suñu famille ba ma judduwaale ko nàmp ko, loolu moom dama cee sant sëñ Tuubaa.
Macha allah ndeysaan.
Man sama famille ñëpp ci xasida rek la ñuy yëngu.
Wallaay wér na. Tey invitation bi tey bañ ko defee rek dañuy dégg ñaan la xanaa rakk Baye Cheikh Diop Mbaye la.
Ndeysaan
Ma ne waa ñu ne ah plateau boobu de dana neex ndax waa kër Baye Cheikh Diop Mbaye dañoo mën a jàng.
ndeysaan ndeysaan.
Kon loolu rek fierté la. Tey ñu bàkkee leen ni waa kër Baye Cheikh Diop Mbaye dañoo mën a jàng.
Wallaay. Alhamdulilah.
Waaw, keroog statut bi moom tubaarkàlla ku nekk naan lii moom bu génnee rek naa ci jot.
Ndeysaan ndeysaan.
Macha allah.
Wallaay ndeysaan wallaay.
May leen ah ndaanaan nag lañ dalal.
Dong laa rek.
Macha allah, di sant bu baax Baye Mbaye Guèye mi nga xam ne moo coordonné émission bi.
Sama xarit la lool.
Waaw, ndax moom Baye Cheikh Diop Mbaye ci moom laa ko gën a miinee sax.
Mooy jëwriñu soppey Serigne Cheikh Diop Mbaye yëpp, sëñ Mbaye Guèye.
Waaw, moom Ndey Seck, bàjjen Ndey Seck.
Waaw
Ndey Seck tamit soppee Baye Cheikh Diop Mbaye la woon ndax ñun ñoo nekkoon Dakar.
waaw waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, kuréelam gi nekk Dakar mooy soppee Alaaji Cheikh Diop Mbaye. Ñoom ñëpp xam naa leen.
Ñoom ñoo ñëpp samay xarit lañ. Sëñ Mbaye Guèye moom sama genn wàll la. Émission bi woo na ma ci ay yoon yoon yoon.
Wallaay.
Sëñ Mbaye Guèye moom Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré sama xarit la.
Ku baax. Waaw.
Nit kuy jàpp ci sama jëmm la, kuy sonn ci man, te sëñ Tuubaa tax.
Wallaay na takki soxna nag.
Waa jot na nag, jot na. Sëñ Cheikh wax na ko bu yàggut rek.
Mel ni Baye Cheikh rek.
Sëñ Cheikh wax na ko bu yàggut.
Wallaay.
Waaye maa ngi ñaan sëñ Tuubaa daal mu defal ko xéewal, ndax ku sonn la ci man.
Waaw, maa ngi kii sax ñu naan maamam daa wàññeeku.
Waaw
Waaw, maamam bu jur way juram.
waaw.
Maa ngi koy gis mu koy sati, xam naa dinaa ko kii sax, ñoo ngi ko koy jaal bu baax a baax.
Wallaay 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 wallaay, Yàlla na ko Yàlla dool leer ki xasida yi.
Allahumma amin, allahumma amin. Waaw kay Baye Gora, fi mu ne nii nag kenn ku ne xam na ni Ñu ngi ci yoonu Beyti Laay bi di nuyu Adja yeeg Alaaji. Dëgg Yàlla foofu tamit bëggoon naa nga laalal ñu si tuuti rek ci Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sargalee ko gën gi mbindeef ki nga xam ne digganteem ak Cheikhul Khadim ku ne gis na ko, bañ na ko ba leeram yépp yonent bi la leen jox. Tey képp kuy murut ku ne rek soppeeb yonent bi nga, jaarale ko ci sunu maam borom Touba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag ñu ngi koy ziare Alaaji yeeg argal leen ci yonent bi.
Waaw, may profité foofu rek di siyaare Serigne Góora Jum, sama jarbaat boobu nga xam ne maag waay juróom ñoo bokk ndey ak baay, muy sama jarbaat nekk foofa ca rasulullahi, di ñaan Yàlla na am aj gu sama borom nangu ci barke Seydina Mohamed. Nit ku joxe cër la, waaw, nit ku joxe cër la, sama mag la ci xasida yi, waaye nag sama jarbaat la, di sama lépp, di sama genn wàll. Diggante nañ sànq rek lu yàgg. Di siyaare al oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV, di sama xarit, di sama mag, moom it mu yóbbu way juróom bu jigéen ànd ak moom, maa ngi koy siyaare te lii ma di leen ko jox addiye yonent bi. Mustafa xare na Badar daan yow Hunayni, xare ya mama dàq na noon ya.
La ilaha illallah. Ya mama gaaña danoore xare na Badar daan yow
Muhammad Ahmadu Rasulullah
xare ya mama daq ganoon.
Seyduna Muhammad xare na Badar daan yow Hunayn, xare ya mama dàq na noon ya.
La ilaha ya mama gaaña xare na Badar daan yow wajile Badar Badar Mustafa.
Xare ba ca Badar weeru koor la woon, weeru koor la woon. Seydu kullu nu jabaawo xare na Badar daawaan yow mawla, xare ya mama dàq na noon ya.
La ilaha illallah. Ya mama gaaña dano xare na Badar daan yow
Saabu xare mette dani dàq noon ya, Aliyo jiitu yore xare ba la ilaha illa Mustafa xare na Badar daawaan yow mawla, xare ya mama dàq na noon ya.
ayene waayanan ya. La ilaha illallah. Ya mama gaaña dano xare na Badar daan
Xare ba ca Badar weeru koor la woon, weeru koor la woon.
wajile Badar Badar Mustafa nanon ya.
Seydu kullu nu jabaawo xare na Badar daan yow mawla, xare na ya mama na noon ya.
La ilaha illallah. Wax leen ya mama gaaña dana ay xare na Badar daan yow wajile Badar Badar Mustafa daq nanon ya.
Wajile Badar weeru koor la woon, weeru koor la woon. Dax na Mustafa xare na Badar daan yow mawla, xare ya mama woo na noon ya.
La ilaha illallah. Ya mama gaaña dano xare na Badar daan
Ana soppey Alaaji Fallilo xare ya mama dàq na noon.
ere ya mama nanon ya.
Mustafa man de li may ñaan, li may ñaan jàlla jalaalo ñu dem bayti laay
Man de li may ñaan wajila siyara yenel del siwaan la ilaha
yal nan fa àndandoo, amin nanu àndandoo ba ca bayti laay.
amin nanu àndandoo man Mustafa la ilaha illallah.
Mustafa man de li may ñaan, may ñaan jàlla jalaalo ñu dem bayti laay illallah.
Man de li may ñaan e way siyara yenel del siwaan la ilaha
Yal nan fa àndandoo, nanu àndandoo ba ca bayti laay laay laay.
amin nanu àndandoo ba ci bayit laay la ilaha illallah.
Mustafa man de li may doon, bilaay li ma bëgg a doon géwalu yoneen bilaay doon ha illallah.
Man de li may doon damay tagg di way di kañ Rasulallah
Damay tagg di way di kañ Rasulullah di sargal Sëriñ Fallilo pey Sëriñ Fallu baayu Mbeen li may doon, bilaay li ma bëgg a doon géwalu yoneen bilaay doon ha illallah.
di kañ Rasulallah di sargal Sëriñ Fallilo la ilaha man li may doon damay tagg di way di kañ Rasulallah jara tagg Mustafa
Jara way jara kañ jara tagg Mustafa, ay Mustafa ay genu góor lay lay.
la ilaha illallah.
Mustafa aw ma geneen géer te bëgguma geneen géer gudul xayrul anbiya illallah.
Aw ma geneen geer geeru geer ñaagi ya Rasulallah
Géeru géer ñaange Seyduna Muhammad Abdallahi ma ca gërëm ga lay lay.
Sayyiduna Muhammad yenen wa wala ilaha illallah.
Mustafa aw ma geneen géer te bëgguma geneen géer gudul yaa Rasulullah illallah.
Aw ma geneen geer geeru geer ñaagi ya Rasulallah
Geneen géer gu la may su la mere wax la ko wala mu xoole la ko. Man de loolu moo tax aw ma geneen géer. Gisuma fi geneen géer gu dul baayu Seynabu ayin la. Geneen géer gu la may su la mere wax la ko wala mu xoole la ko. Man de loolu moo tax aw ma geneen géer. Gisuma fi geneen géer gu dul baayu Seynabu ayin la. Ah ko seet Mustafa ma doy géer, man de moo ma doy géer. Lay lay laa xalqa mislu, dootu bind ku mel ni yonen be la
Ku Yàlla bind rek Mustafa la gën fuuf laay la.
Ku nu bind rek Mustafa la gën fuuf, te yàgg na la gën fuuf. Lay lay soppe yonen la xalqa mislu, tu bind ku mel ni yonen be la
Ku Yàlla bind rek Mustafa la gën fuuf laay la.
Ku nu bind rek Mustafa la gën fuuf, te yàgg na la gën fuuf. Lay lay la.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.